Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Mbokk Dakaractu, tey yéen ngi doon xaaraat suñu live yi, suñu direct yi nga xam te ne depuis pratiquement ba ñu lancé campagne bi, ñu ngi ànd ak yéen ci direct yi. Waaye tey gis ngeen, tey séenoo leen ay direct. Daanaka gis ngeen ba tey ñu ngi Ziguinchor. Démb lañ fi ñëw, waaye ba tey ñu ngi fi Ziguinchor. Gis ngeen sama ginnaaw buntu kër Ousmane Sonko. Gis ngeen aussi ñii di wàccee ay bagages, ndax tey gannaaw ba ñu defee Ziguinchor démb, tey bu ñu xëyee dans l' après midi bañ takkee suñu bagage, waroon na dem fële ca Kolda. Waaye finalement gis ngeen bañ dawee ci ngoon jaar Sédhiou ba tey sànq ci une heure ñu egg fële ca Goudomp. Waaye finalement fa lañ defee demi tour delluwaat fii. Actuellement, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii Ziguinchor ba tey, ndax gis ngeen sànq fële ca Sédhiou dans l' après midi bañ fa duggee ci naaj bu tàng, gis ngeen aussi mbooloo mi nga xam te ne génn na ba bañ déggee rek, ba ñu yëgee, ba ñu séenee lii di la caravane de la coalition Diomaye, ñu génn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, topp si ginnaaw caravane bi. Kon donc foofu dégg ngeen fa aussi lii di discours Ousmane Sonko fële ca buntu préfecture ba, ndax bañ fa duggee gis seen lii di un dispositif sécuritaire, gis nañ police, aussi des éléments de la gendarmerie nationale. Foofu nag le leader de Pastef Ousmane Sonko, ngeen xamante ne ñu ngi nii fii buntu këram, yëkkati na fa ay kaddu di alerter ki nga xamante ne mooy le ministre de l' intérieur par rapport ak lii di kaaraange sécurité candidat yi. Foofu rek Ousmane Sonko mu ngi fay wax ne am na ñi nga xamante ne ñu ngi waajal attaquer la caravane de la coalition Diomaye président diggante Sédhiou ak Kolda. Jot na si yëkkati ay kaddu, ah dégg ngeen ko noonu. Kon donc peut-être gis ngeen ba ñu eggee fële ca li nga xam te ne mooy Goudomp, à 1h06 lañ fa egg, ñu def demi tour. Ñu doon laajte rek par rapport ak li nga xam te ne mooy raison yi, principalement li ñu xamal maanaam des raisons de sécurité, ndax kii nga xam te ne mooy chargé de relation presse Ibrahima Diallo mu ñu xamal ne que li nga xam te ne mooy chauffeur yi daanaka démb journée bi yëpp dañ ko daw, noppaluwuñu. Démb ils ont fait 10 heures, maanaam lu toll si 10 waxtu ñu ngi ko doon daw, ñu ngi toog seen oto, ndax li nga xam te ne Goudomp Kolda distance bi am na solo trop, moo tax ñu préféré delluwaat li nga xam te ne mooy fii si Ziguinchor. Actuellement fu ñu nekk nii dañuy dellu Ziguinchor. Demain incha Allah la ñuy dem fi nga xam te ne mooy Kolda kon.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mouhamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Ñu ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York. Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.